Mani yegsi na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyuwaat na ñëpp, ziyaaraat ñëpp, ñaanal leen jàmm bu baax a baax a baax. Xumbuta Dagan officiel moo ñëwaat ba léegi rek, comme niñ koy defee saa su nekk suñuy waxtaan. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne nii mooy rubrique defar ba mu baax. Comme ni ma koy waxee rek saa su nekk, jigéen dafay sot di lëj bët di xam nan laak naka la, surtout nag si wàllu biir néegu sëy bi. Des fois di ko lijjanti muy beesaat tàq da ciy baax. Waaw, bu ñuy topp yaram yi rek di defaru rek di sañse, bàyyi li nga xam ne nii mooy lal bi di ko toppatoo, des fois da ciy baax toppatoo tamit li nga xam ne nii mooy dëgg-dëgg suñu bopp. Waaw kay, kanam yi nañ koy defar ba mu baax di ko toppatoo. Mi ngi noonu. Tey nag dañuy ñëwaat ci li nga xam ne nii mooy feuille de jekka. Ci Xumbuta Dagan officiel ngeen koy amee. Nee naa leen lépp loo xam ne nii rek daf ñuy soxal ñun jeeg yi, surtout nag ñi nga xam ne dañuy topp Xumbuta Dagan officiel, da leen di intéressé, mu leen di indi li nga xam ne ni mooy yii xeetu defar ba mu baax yi. Bu ko defee ñuy bénéficier wu ci ñun ñëpp. Waaw kay, mi ngi noonu. Lii ngeen di gis ci sachet yi nii mooy lan? Feuille de jekka. Feuille de jekka bi moom laa sotti nii ci palaat bi nii pour ngeen gën koo gis. Nii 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 moo nekk nii, feuille de jekka bee nekk nii. Waaw kay, ay njariñam bari lool, am solo lool lool lool, macha Allah, ba foo ko natt rek weesu na ko. Mi ngi nii, feuille de jekka. Li soxal jigéen ñi nag, tout le temps, tout le temps ñu ma ciy woo di ma laaj: maam, lan mooy resserrer vagin? Maam nii, maam naa, maam nangam. Joxe woon naa fi sungufu neb neb bi, ñu baree baree nga koy laaj. Dinaa ko indiwaat won leen nan lañ koy utiliser, incha Allahu. Waaye feuille de jekka bi tamit, ah, ëpp na la muy def moom tamit. Waaw kay, est-ce que rawut sungufu neb neb? Est-ce que ëpp ko dose? Ndax defe naa jigéen ñi dañoo bëgg mu def rap rap rap. Loolu nag question bu may laaj la tout le temps: lu tax ñu bëgg mu def ràpp noonu, tëju carrément? Lu tax loolu collé serré boobu ñu bëgg? Pour lan? Pour lan tamit? Ah, lu tax ngeen bëgg ko tamit? Xam naa mi ngi noonu daal. Feuille de jekka baa ngi nii. Ay utilisation am nag bari na. Mën nañ ko baxal naan, mën nañ ko raxasoo, mën nañ ko def bain à vapeur, waaye tamit mën nañ ko def ay ovule daal di koy, waaw kay, dugal foofu noonu. Waaw kay, mu gën a serré comme noonu ngeen ko bëggee. Mi ngi noonu. Feuille de jekka bi daal ngi nii. Utilisation bi, incha Allah, dinaa leen ko indil benn par benn. Bu ko defee ngeen xam nan lañ koy utiliser bu ngeen ci jotee, incha Allah. Ku ko bëgg tamit mën nga woote ci 78 243 31 31, 78 243 31 31. Bu ko defee nga mën a jokkoo ak ñun, incha Allah. Ñi nga xam ne nag dañuy woote, dañuy ñëw ci commentaire yi di laaj numéro bi, ndax des fois ma def vidéo, ñu dugg ci commentaire di laaj numéro. Numéro bee nekk noonu, kuñ ci woo rek, incha Allah, di ñu jot. Ku ñu jotul it, nga bàyyil ñu message, incha Allah, buñ ko liiree dinañ la tontu, incha Allah. Mi ngi noonu, feuille de jekka baa ngi noonu daal, numéro baa ngi noonu, 78 243 31 31, nga mën a jot waa Xumbuta Dagan officiel. Nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp. Dinañ ñëwaat nag ci yeneeni yeneeni yeneeni, incha Allah. Bu ngeen tuxuwul rek di ngeen ko fekkee, di ngeen ko gis, incha Allah. Fii la ci biir Xumbuta Dagan officiel. Da ngeen di abonné nag, bu ko defee dara du leen rëcc, incha Allah. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu yemandi fii rek, incha Allah, ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.